Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Bëggoon naa di ay leeral yu gàtt rek ci xabaar yi nga xam ni, xew-xew yi nga xam ne amoon na démb ci tribunalu Diourbel, te maître Babou yaataloon ko ci yenn média yi, yenn rajo yi ak yenn télévision yi. Ñun nag, ginnaaw dañuy yëngutu ci mbir yu demee noonu, ci luy ñëw yoon wi, am ñu nu ko àggee woon, yëgaloon ko it sëriñ Amsatou Mbacké Abdoul Ahad mi nga xam ne moo jiite Xudaamul Xadim, ak mbokki yi nga xam ni taalibe yi nga xam ni ña nga nekk Ndakaaru. Dafa ne Mamour Mbaye ak ñooñu nga xam ne barki dëmb rek lañ sos loo xam ni taxaw yu mel nii moo taxoon ñu jokkoo ci. Waaye nag, bi ñu ko waxee nañ ñu ko waxee, wax dëgg daawu ñu ko dégguñu ko rek daal di jàpp ne noonu rek la demee, ndax version la boo xam ni kenn ci ñi protagoniste yi moom moo ko indi ak ñam àndal. Ba ca des, xëy na ñu bokk ca autorité yi bokk ca tribunal ba, ñoom ñoo ko indi, lu ma tudd seen tur. Ñu bëggoon nag doon taaxeerlu nag ba gën cee am lu leer, ba defoon naa sax pétition ci suba ngir bëggoon doon sàkku képp koo xam ne teewoon nga mbir ma nekkoon ca biir te bokkoo ci benn parti, nga indi ci ay leeral. Yàlla dogal na nag loola am naa ko na ma ko bëggee woon. Am na ñetti source wala ñeent yoo xam ni kenn ku ci ne moom yoo xam doy na ma, ñoo xam ne ña nga woon ca biir tribunal ba. Kenn ki sama jarbaat la woo, moom itam ko xam ne sama jarbaat la, leeralal ko, sama jarbaat bi woo ma wax ma ko. Kon muy juróomi yoo xam ni kenn ku ci waxoon rek doy na ma, ñu leer la ne mbir yi demewut noonu. Waaw, ndax monsieur Diawo tudd fa Serigne Touba, tudd fa yoonu murit. Baat ba mu fa wax itam, xanaa addiya la, mënees na ko dugal ca contexte procès ba, ci interrogatoire bi mu doon laaj def ci prévenu bi, lu fa mën a dugg la. Waaw, ndax bu nee da nga di kilifa koo xam ne moom xamewut, xëy na ku sant Mbàkke, ku sant Buso, ku sant Fall, mu defe na ni ah ku bokk ci ñooñu rek waris na la mën a joxe addiya, ab xaalis boo xam ne dañ la koo jox, mooy laaj lu tax ñu jox la ko, ndax dañ koo jox ngir addiya wala may wala dara, doo waxewu ko waxin woo xam ne ngir bëgg a offensé kenn moo tax. Waaw, loolu nag naka mu murid yëpp xam, biñ ko soo ba seetlu ko nag, xam ne ñu wax dëgg Yàlla lanu ko jiiñ moom, wax dëgg moom bokkut ak ñun li nga xam ne moom la ñuy saytu. Waaw, kon nag ku fekkee ne nag koo xam ne da nga am sa problème bopp ak nit moom, wax dëgg da nga koy lijjanti yéen ñaar, waaye bu ci dugal nag communauté mouride, ndax bu ñu ko déglu woon danañ fa àgg foo xam ni danañ ci am yaraanga, ndax te nooy tooñ, te loolu nag wax dëgg coobare boppam doo nga tax mu di ko def. Waaw, man mii wax ak yéen de, sama problème boo xam ne sama problème bopp kese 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 la, personnel, du ma ci amate mukk communauté mouride. Waaw, dama koy régler na ma ko mën a régler sama moyen bopp, dund ko dama ko mën a dundee, waaye du ma ci amate communauté mouride wala jéem leen a jël fenq leen ci kaw nit. Loolu wax dëgg. Ah, waaye nag ñun nag it dañuy seetlu, du caagee ne nag dañuy dégg tel rek ne dama nañ, wala nag dañuy dox yoo xam ne dañ ni ay xaj yoo xam ne xaj garde yoo xam ne dañuy jaañax ci dara rek ñu daal di taw jàpp ko matt ko. Déedéet, déedéet, dañoo am xel di xalaat, di réfléchir, ndax man bu ma déggee wax ja rek na wax ja demee ak fa mu jógee, wax dëgg xawoon naa ci am tuuti lënt-lënt. Waaw, bi mu demee ba mu leer ma nag, kon ba tey dafa mel ne kon la ma xalaatoon moom noonu la demee. Waaw, kon nag ma koy yëgal nag ñi nga xam ne ñoo di suñu kilifa, di njabootu Serigne Touba gii, di leen xamal ni ñun daal ñoom seen jëmmoonu fi tax a nekk ak seen maam ak seen yoonu maam. Waaw, mbir mi nag saytu nañ ko ba doonul loo xam ne wax dëgg warees na ko sax a génn di ko nettali fenn fenn. Waxuma laa nag nga ciy ngay jële ngay jéem a mobiliser communauté mouride di ko dugal ci biir. Waaw, ñu ngi leen di leeral ni daal du dara lu jara sax wax. Waaw, te looloot ñu ngi koy yëgal nag autorité administrative yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yilif monsieur Diawo, ñi nga xam ne mooy l'autorité de tutelle. Ñu ngi koy xamal ni Seydou Diawo, procureur nekk tribunalu Diourbel, tooñul yoonu murit, defu leen dara. Waaw, wax jooju ñu doon wax ak liñ ko duural lépp ay duural laaki ak i demale ak fekk la, waaye dara xasawu ci, ba tax na ñun toppuñu ko dara. Li tax ma den ko leeral nag, naqarlu woon nañ ko ba ca seen kanam ñoom.
Procureur général baak ministère intérieur, ministère de la justice ak yëpp, yaakaar naa yëg nañ mbir mi. Xëy na jàppoon nañ ni kon xëy na lañ ko dooraloon am na, waaye ñun ñu ngi leen di leeral ni loolu amut. Waaw, di jégalu ñëpp nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ma cee dool rek mooy ñi ko xam moom, wax dëgg nee nañ ma Seydou Diawo nit ku yaru la, ku yiw la, ku baax la, ku fonk kilifa la. Te it bari na ay xarit lool ak i kóllëre ci njabootu Serigne Touba, di ñëw di leen seet si, ñoom it ñuy dem di ko seeti, muy taxaw ci seen i yitte. Waaw, ku mel noonu nag yaakaar naa bu ñu ko duuree lu mel nii, ah, xam naa ni ku ko gëm it xëy na ku xamut mën na ko gëm, waaye ku xam moom wax dëgg yaakaar naa ni doo ko gëm. Te ñun ñu wax moom seeni wax doy nañu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.